Setoo yi ni set set ci sa xeloo, ni set set ci sa jëfoo, ni set set ci sa xoloo, ni set setoo yi set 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 seetlu naa la ah.
Mbokk, jàngeen jëf, deetu leen jàmm ci rajo bi ngeen tàmm, rajo Futurs Médias. Ñu ngi ànd ak yéen ci Penco, ñu ko defee bés bu ne. Tey nag dañu waxtaanee li nga xam ne daanaka mun nañu sax du loo xam ne bees na fi, waaye dafa rek gën a doy waar ci mim réew, muy ay sëy ñu takk, waaye bu ñu ko takkee du yàgg ñu gis na la fa daal di tas. Muy nag di gën a yokku ba sax ñooy daal li ñuy déclaré daal mooy maanaam li ñu xam bés bu ne dinañu am lu mu néew néew 300 ak lu jege 50 ci ay sëy yuy daal di tas, muy lu bëri. Te loolu sax mooy lu ñu faral rek di gis, ñàkkul sax am na yenn yoo xam ne kenn du ko dégg tamit, kenn du ko gis. Ñu koy waxtaanee tey ànd ceeg suñu ñaari gan. Ñu ngi ak soxna Awa Diop, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Seydou Nourou.
Jërëjëf, di ab sociologue. Xam naa yow moom nee nga ma démb dafa am fooy dem, waaye dañu tey tuuti rek ñu daal ñu comme ñu libéré laata ñu ànd ak kii di Ismaïla Ndiaye, di membre Congrès des oulémas, doon tam jiite foofu ci université bu Ndakaaru. Ñu ngi lay nuyu, imam.
Ñu ngi lay nuyu, Seydou Nourou, di nuyu Soxna Awa, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñi ngi déglu RFM ci suba gi. Di ñaan Yàlla sunu Borom lañ fi war a waxtaanee lépp, Yàlla def ko muy njëriñ ci diine ji, def ko muy njëriñ ci réew mi.
Incha Allah, jërëjëf. Ñu tàmbaleeg soxna Awa Diop. Yow sociologue nga, da nga yëngu ci lépp dal loo xam ne dafay soxal société ba ci say recherche. Waxu sëy yi tas muy lu doy waar, daanaka daal sax ñu bët daal dañ ñaan léegi daal lañ koy takkee wala lañ koy fase noonu lay tasee. Liñ leen ndekk laaj mooy lan mooy cause yi, lan moo koy mën a waral, yow mi di sociologue?
Ah, jàngat, waaw, maa ngi leen di nuyu déjà. Maa ngi nuyu ñi ma bokkal jataay bi. Di leen jaajëfal bu baax ci invitation bi. Donc jàngat bu njëkk bi may am mooy souvent dañuy wax na suñu société yi dañoo bouger bu baax, dañoo changer sur tous les plans. Mondialisation jaar na fa, li ñuy wax globalisation aussi jaar na fa. Soppante, maanaam échange yi nga xam ni dëkk yi ñi ngi koy am, de telle sorte que amatul frontière sur tous les plans. Ni ngay doxalee sa dëkk, peut-être boo demee feneen fa am na beneen façon doxalin. Mais aujourd'hui dañu gis ni en fait yooyu yëpp dafa dem ba dafa mel ni lu nekk benn. Li xew Sénégal day da nga koy gis tout de suite Sénégal, da ngay gis tout de suite li xew Sénégal, mën nga ko gis feneen via les réseaux sociaux, via les flux médiatiques et tout ça. Donc société bi maanaam soppeeku na bu baax a baax, et que soppeeku yooyu laal na tamit wàllum famille, laal na tamit conception, maanaam ni ñuy gisee sëy, ni ñuy jàppee sëy, ak tamit maanaam relation wu way dencante yi, ñaar ñi dencante ci néegu sëy, relation yi ñuy am sax, changement yooyu laal na ko. Bu ma jëlee rek changement bu njëkk bi mooy aujourd'hui tey duñu jàpp ni da ngay gis ni ñaar ñi dencante, ku ne yaa ngi xaar sa moroom, yaa ngi xaar ci sa moroom dara. Et souvent xaar boobu xaaru matériel la. Parce que cause yi il faut ñu jàngat ko fu sori. Da ngay dégg sax des fois bu ñuy takk sëy wala nit di labat, danaan moom lu muy def wala lu muy yëngatu. Ku jigéen ki tamit moom ma ngay xalaat lool, léegi tamit ku góor ki mi ngi xalaat lool. Xam nga déjà foofu base bi yéen a ngi basé sur le matériel, maanaam loo xam ni alal lay doon wala lu nit ñi mën a gis. Parce que Sénégal fii matériel
Te nag ñaari côté yëpp la mu léeg-léeg sax ku góor ki sax xam da xaar dara ci ku jigéen ki.
Exactement, waaw, c'est ce que loolu laay wax ni sànq ma ni xam nga bu njëkk ba ku jigéen moo daan wax ni moom lu muy liggéey, mais léegi da ngay gis sax góor buy labat danaan moom ci lan lay yëngatu wala lu muy def wala man bugguma takk cas sociaux. Donc yooyu déjà gis nañ ni base yi ñuy takkee sëy wala ñaari way dencante yi, fi ñuy base bi ñuy commencé rek déjà xaw na doy waar. Maanaam nga basé ko ci matériel, nga ne nit ki par exemple damay sëy ak moom parce que am na lii wala yor na lii wala mën na ma génne situation boobu. Am na tamit beneen jàngat bu ma ci am mooy manque de tolérance bi ñu gis aujourd'hui société sénégalaise bi, ak tout ce qui est violence, ak nit ñi nu ñuy gaaw a réagir, nu ñuy gaaw a mere, nu ñuy gaawee indi jafe-jafe ci yenn situation yi. Loolu tamit épargné wul, maanaam laal na tamit relation de couple yi. Laal na parce que loolu société bi lañ koy remarqué, mais loolu dem na tamit ba laal relation de couple yi, parce que aujourd'hui muñulante bi daan am ci diggante ñaari way dencante yi, dañuy gis ni dafay des. Lu sa moroom def rek Doo ko muñal. Donc yooyu tamit c'est des choses en fait yoo xam ne ñu ngi koy remarquer société globale bi, mais tamit am na impact, ñi ngi koy gis tamit ci relation de couple yi. Mën nañ ko observer tamit foofu. Je pense que loolu tamit mën na nekk cause, parce que bu njëkk ba sëy dañ daan wax muñalante la, il faut que les gens se, voilà, que nga nangu def compromis, que nga nangu ni sa moroom matul, jigéen matul, góor tamit matul, ainsi de suite, góor tamit matul, ainsi de suite, nga mottali ko. Mais aujourd'hui dañoo gis ni yooyu noonu dafa sooxe bu baax. Xam nga déjà loolu ma wax ni soo ko boolee cause bu njëkk ba ma joxe woon, maanaam mooy nga jël lépp tënk ko ci matériel wala nga am looy xaar ci nit ki ci wàllu bopp. Xam nga déjà rek loolu ça pose problème. Mu am beneen mbir tamit boo xam ne mën na rejoindre ñaar yooyu, mooy le fait que aujourd'hui dañuy remarquer ni nit ñi dañuy bëgg a dund lu neex tout de suite.
Maanaam nay neex rek, bu benn problème am. Te sëy moom du nekku rek nay neex, y a des hauts et des bas.
C'est ça li ñuy wax ci tubaab ici et maintenant. Li ñu naan l'ici et le maintenant. Maanaam yow affaire yi na xew fii, na neex fii. Amul xaar, amul damay toog damay sëyi pour samay barke doom. Amul damay toog di muñ. Yooyu noonu tamit, valeur yooyu noonu ñu amoon, dañu gis ni xaw nañoo soppeeku, xaw nañoo sooxe, parce que justement léegi nit ñi, tu as l'impression que dañuy yàkkamti. Am na yoo xam duñ ko fa xaar. Xam nga wolof danaan loo fa xaarul du la fa Ñuy wax tamit naan sëy muñ la, muñalante la.
fekk.
Ñaari way dencante yi dañuy war di muñalante, di def ay compromis, kii baal sa moroom lii, kii am na ay qualité waaye tamit am na ay défaut. Yooyu yëpp dañ ko daan dund parce que justement bu njëkk ba dañu gis ni nit ñi daan nañ sëy di sóoraale ëllëg.
Waaye nag muñalante bi am na solo, waaye nag am na ci yenn situation yoo xam ne tamit muñ moom dafay wees, parce que dafay métti torop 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 ci ku jigéen ki wala sax ci góor ki.
Bien sûr, là ce que je suis en train de dire, li ma nekk di wax rek mooy bu njëkk ba base yi loolu la woon, parce que aujourd'hui waxuñu tamit nga muñ fa ba dee. Waxuñu tamit ngay dund par exemple li ñuy wax violence, nga toog sa biir kër yaa ngi dund violence sexuelle wala violence physique wala beneen façon violence, nga toog di muñ. Waxuñu tamit loolu, mais au moins il y a un minimum de compromis ci couple. Couple boo gis, way dencante yoo gis, y a un minimum de compromis.
Mën nañ bàyyi ni di jàll.
Waaw, parce que personnalité yi bokkul, yar yi bokkul, culture familiale yi bokkul, ku ne am na foo jógee ngeen ñëw tase ci néegu sëy. Donc base bi tamit war na nekk muñalante, mais waxuma tamit muñalante boo xam ne da nga fay toog ba ñàkk sa bakkan. Je parle pas de ça.
Par exemple ñàkk sa bakkan wala sax di dund yu métte métte yoo xam ne yu doy war la.
Exactement.
Waaw, maa ngi ñëwaat ak yow léegi, soxna Awa, xam naa da nga xaw yàkkamte ñëw rek ci imam Ismaïla Ndiaye. Dégg nga léegi lii soxna Awa Diop wax, maanaam mawadda ak rahma, loolu tam la lal na sëy de, ah, yërmande, mbëggal bu ànd ak yërmande. Asbaabu talaaq, maanaam cause yi nga xam ne mooy indi divorce, buñ ko delloo ci diine, fu ñu koy tënk?
Jërëjëf Seydou, di gërëm bu baax soxna Awa ci ni mu ibbee waxtaan wi. Vraiment ibbi na ko ci anam mu am solo, ci yaatal li mu jàpp en tant que sociologue ne mooy li waral tas yu bari yi ci réew mi. Am na lu mu wax loo xam ni lu ci am solo la te moom nga tudd, mooy yéene ji dugal nit ci sëy. Xam nga Yàlla bi muy wax wàllu ànd diggante góor ak jigéen ci anam sëy, moom Yàlla daf ko boole ci ay kéemtaanam. Parce que loolu dafa nekk lu exceptionnel en fait ci, wala boog su ma wax lu exceptionnel, lu extraordinaire. Mooy dafa rëy ay nit dund ba góor toll ci war a denc, jigéen toll ci ñu war koo denc, ñu daje war a ànd tabax dara. Yàlla dafa boole loolu ci ay kéemtaanam, wax ni wa min ayatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwajan li taskunu ilayha. Yàlla bi muy wax mbir moomu ni muy extraordinaire, dafa wax li tax mu war a am, lan mooy jubluwaay bi. Jubluwaay bi mooy ku ne ci ñoom ñaar am dal. Li taskunu ilayha wax na ci góor ñi ñu am dal ci jigéen ñi, waaye ki ngay am dal ci moom bu amul dal ci yow, seen ànd boobu du yàgg. Alxuraan wax ni wala hunna mislu alladi alayhinna bil maaruf. Lépp lu ko war rek ci lu baax lu mu war a def moom jigéen ji, lu toll noonu moo war ku góor ki ci mu war koo def ci baax ci sëy bi. Yàlla nag mu wax ni am na ñaari pilier yoo xam ne bu manqué sëy booba du antu. Mu ni wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma. Yàlla def seen diggante ñoom waa ñaari way dencante yi cofeel, maanaam bëggeel, def ci seen diggante yërmande. Mooy ñaar ñiy sëy bu ñu bëggantewul, ñaar ñiy sëy bu ñu yërëmantewul, sëy boobu du am mucc.
Yàlla nag jeexal aaya bi ne inna fi dalika la ayatin li qawmi yatafakkarun. Ni moom Yàlla dafa def loolu muy kéemtaan. Ñan la yéem? Mooy nit ñi am xel di xalaat. Maa ngi apprécier bu baax réflexion bi sociologue bi def, ndax Yàlla dafa wax ni ñi xam dimension sëy, di xam njëriñam, di xam importance am, mooy ñi nga xam ne dañuy jëfandikoo seen xel. Boo jëfandikoo sa xel, di nga xam ni sëy dafa dem au-delà du matériel. Sëy dafa dem au-delà d'ici et de maintenant. Sëy construction la, ñaar ñu ànd la. Seen ànd jubluwaay bi mooy ku ne ci ñoom mën a am apaisement, mën a am paix psychologique, mën a am stabilité, waaye ñoom ñaar ñu mën a fonder ànd boobu ci cofeel ak yërmande. Loola mooy tax mën a réussir.
Alors bu amee rek mën na am chance yàgg lu yàgg. Waaw, Lu yàgg.
voilà. Léegi nag loolu, bu dee ñaar ñi dencante bàyyi wuñ ko xel bi ñuy ànd di sëy, il faut que sëy boobu day am problème. Moo tax l'islam dafa jël en charge dimension yooyu balaa sëy bi am. Xam nga, ñu bari ci ñun dañuy jàpp ne l'islam rôle sapeur pompier lay am, day bàyyi ba problème am, mu soog a ñëw intervenir. Déedéet, l'islam day intervenir en amont. Mooy balaa problème di am la l'islam di wax nan la ñu war a def ba problème du am. Léegi nag su problème amee, c'est vrai, mu ñëw ak ay solutions curatives. Balaa problème di am, l'islam daf laa wax: yow góor, soo bëggee tànn soxna, ci yan critère ngay tànnee soxna? Wax la yow jigéen, soo bëggee dugg ci sëy, ci yan critère ngay tànnee borom kër? Nga gis foofu ni jigéen day tànn borom këram jaare ko ci ay kilifaam, ndax kilifa moo koy maye, waaye góor day tànn soxnaam ci ni ko l'islam jàngale. Yonent bi wax ni dinañu jël jigéen ci ñeenti critère. Nit mën naa jël jigéen nga ngir dafa rafet. Nit mën naa jël jigéen gi dafa bokk ci askan bu baax, bu yaatu, bu rëy, bu kii, moo xam qualification bu ñu mën a jox askan wi. Nit mën naa jël jigéen ndax dafa am autonomie financière, naa wax ci langage yu jamono.
Matériel mooy matériel bi rek.
Waaw, waaye nit mën naa jël jigéen ngir dafa am diine. Alors ñetti aspect yu njëkk yi, l'islam terewul ñu yóbbaale ko, waaye dafa am critère boo xam ne bu ci manqué, en fait moom mooy li ñuy tuddee la condition sine qua non d'une réussite ci mariage. Bu ci manqué, lu mën a ñëw te day yàqu. Jigéen ji bu amul diine, bu amee alal, alal jooju ñàkk diine ji yàq na ko. Jigéen ji bu amul diine, bu amee taar, taar boobu ñàkk diine ji yàq na ko. Jigéen bu amee askan te amul diine, askan woowu ñàkk diine ji yàq na ko. Bu ko defee l'islam wax ni kon na nga jox priorité diine ji. En fait diine ji nag, jikko da ci am solo, yar da ci am solo, nangoo jaamu Yàlla da ci am solo, jël àllaaxira teg sa kanam da ci am solo. Du rek ay mbiru apparence, moom dafa mel nii, xëy na muru na, xëy na def na nangam. Dëgg la, signe extérieur la, waaye du loolu mooy fondement, du loolu mooy jawhar bi. Voilà, am na loo xam ni moo gën a fort ci biir. La lay signe extérieur la rek boo xam ni xëy na mën nga cee manifester ci ni la ko diine santé ne jigéenu jullit ñi lay mel. Mais nit mën na ko def fekk li war a nekk ci biiram ci en tant que jigéenu jullit nekkul ci biiram.
Imam, may ma tuuti ma dellu ci soxna Awa, ndax xam naa dafa am engagement comme ni ma ko waxee woon démb. Maa ngi ñëwaat ci yow, lu am solo la ci wàllu diine bekk yenn jikko yi. Soxna Awa, li nga sax njëkkee wax sànq, daanaka Alxuraan moo ko dëxëñ, daanaka sax loolu la imam résumé léegi. Nee nga daal li amoon démb moo amatul tey. Tey est-ce que mën nañ am yaakaar ne phénomène société bi tey, ndax mën nañ tolluwaat tey foo xamante ne du ma ne li amoon démb dina amaat, waaye vraiment ñu dellu ci li nga xam tam ñoom ñoo ko moom ba ñu mën a éviter divorce yi?
Xam nga, li amoon, man moom souvent débat boobu, li amoon démb ak li am tey, du ma ci nekk trop à l'aise, parce que li amoon démb, bon, il y a des choses bien, li am tey tamit am na des choses bien. Man je pense que problème bi rek mooy peut-être réfléchir encore, ñu xalaataat suñu société nu muy dox, nu muy doxee, surtout ci jamono yi ñu toll. Société sénégalaise nekk na société boo xam ni soppeeku na sur beaucoup de plans. Yéen journalistes yi souvent da ngeen koy faral di wax, parce que am na si lu bëri loo xam ne aussi c'est mën nañ ko mën dañ koy gis et que responsable yi peut-être nekk na si information yi nu muy tasaaroowee aujourd'hui ci àdduna bi. Da ngay xool combien de réseaux sociaux maintenant on a, ñaata ay si ay réseaux yoo xam ne da nga fay dugg wane sa bopp wala wax li wax ni man lii laa doon wanewu, ak réseau yoo xam ni dañ fay aborder ay questions yoo xam ne daanuñu ko woon sax xalaate wax ci société sénégalaise.
Mais soxna Awa, am na aussi étude bu wax tamit ne carrément, maa la ko fàtte laaj, ne divorce yi sax lu ci ëpp plus de 80 % des cas li ko waral mooy téléphone yi.
Waa, Xam nga, loolu lépp rek dafay tënkuwaat ci li ma njëkk a wax. Coppeeku, changement yi nga xam ni, soppeeku yi nga xam ni société sénégalaise dund na ko en fait ci 15 dernières années yi wala 20 dernières années yi. Parce que téléphone portable yi aujourd'hui, que ça soit mu nekk téléphone portable wala information yi, ni ñu koy jotee, ci rythme bu ñu koy jotee ak nu muy tasaaroowee, ak moyen de communication yu ñu am, yooyu noonu aussi ça a des impacts, même dafay impacter dundu nit ñi. Dafay impacter aussi seeni jikko, day impacter aussi seeni gis-gis. Donc yooyu noonu yëpp, je moo tax sànq ma ni doon na tamit baax ñu réfléchiraat sur la société sénégalaise. Mais malheureusement, li ma ci jaaxal rek, société moom ñëpp la te du kenn. Munoo am loo teg nga ni kii mooy société, parce que société bi ñun ñëpp la. Te finalement du kenn en fait. Donc man daal, je pense que war nañ mën a xoolaat suñu société bi, nu muy doxee ak fu mu jëm. Et médias yi, encore une fois, am nañ ci une part de responsabilité sur beaucoup de choses, sur les informations yi ñuy véhiculer, sur télévision yi, modèles yi ñuy wan. Parce que aujourd'hui ñu ngi wax affaire matériel, mais da ngay xool ay téléfilm yoo xam ne dañ la fay wan loo xam ne sénégalais yi dunduñu ko. Am na ñoo xam ni ñëpp amuñu xel pour def discernement, xam ni lii nii fiction la, lii du réalité.
Justement.
Am na ñu fiy taxawal seen borom kër, jëndal ma lii, wala taxawal ci seen soxna, boo deful nii ma def nii, ma takk ñaareel, ainsi de suite. Donc yooyu noonu yëpp aussi, je pense que médias yi, tournure bi nga xam ne moom la médias yi jël aussi, il faut que tamit ñu xoolaat
ñu ko xoolaat bu baax baax, contenu yi surtout, contenu.
Yooyu noonu yëpp, c'est des causes certes lointaines, ay causes yu xaw a sori lañ, mais causes la yoo xam ne tamit dafa jaadu ñu bàyyi ci xel.
Ñu bàyyi ci xel.
Parce que bu ñuy wax affaire matériel bi rek ak ni ñuy tënkee suñu lépp ci am-am ak noo mel, yooyu noonu, en fait c'est des choses yoo xam ne am nañ impact si tamit, je pense, sur les cours de divorce, sur les divorces au Sénégal, maanaam sëy yi ni ñuy gaaw a tasee, parce que justement li ñu waxoon si njàlbeem rek, imam mi ngi ciy dellusiwaat. Nit ñi dañuy takkante parce que ku nekk yaa ngi am looy xaar ci sa morom. Et li ngay xaar souvent, c'est quelque chose qui est lié au matériel.
Au matériel. Dinañ, su fekkee bëgg nga, soxna Awa, ñu bàyyi la nga déglu kii, su paree nga yeewee ko. Bu soo bëggee tama bàyyi la ma yeewi la.
Daw rek parce que Mission nii waa xam naa beneen yoon incha Allah.
Waaw, bàyyi ma yeewi la.
Ça a été un plaisir en tout cas.
Partagé.
Déglu seen kii.
Partagé.
Waxtaan bi ak ma partagé aussi, voilà, sama xalaat ak yéen.
Jërëjëf soxna Awa Diop di sociologue. Dañu des ak kii di imam. Imam, yaa ngi fi ba tey, Ismaïla?
Waaw, maa ngi lay déglu.
Waaw, yaa ngi doon wax sànq ci jikko yi, wàllu diine, waaye tamit sànq wax nga asbaabu talak, maanaam les causes de divorce. Mais tey bu ñu mënee xoolaat fan la dagane tas, naam neexul.
Waaw, xam naa ni boo may tuuti rek ma yeggali ci cause yi, ndax dama yeggoon ci tomb boo xam ni dañ ko war a bàyyi xel, parce que mooy fondement bi, mooy critère de choix yi. Kii tànn soxnaam na ko tànn ci base u jikko ak diine ak environnement bu baax. Kii tànn jëkkër ci kilifay soxna si wala soxna si ci boppam, ndax comme ni ko soxna Awa waxee, société bi léegi am na évolution yu bëree bëri, na ko tànn ci critère diine ak jikko. Yonent bi wax na ni bu leen dikkalee ku am diine am jikko. Pour lan yonent bi boole ñaar yooyu? Mooy ñooy ànd, ku ñàkk diine da ngay ñàkk jikko, ku ñàkk jikko da ngay ñàkk diine. Waaye léeg-léeg nga gis ko wane diine ci biti, fekk wàllu jikko des na. Te jikko ji gën a rëy nag ci sëy mooy jikko yi muñ. En fait muñ bi du muñ du naqar yi wala non, mais mooy pare pour nangul sa morom wuute yi ngeen wutee ñaar, parce que ñaari mag yu ànd ngeen, ku nekk am na foo yaroo ba ñëw touché bi. Donc bu ngeen àndee, il faut kenn ku nekk pare pour li ne ci moroomam, ci loo xam ni nekkul ci moom, ci wàllu xëy na lu mën a lu ma xam ci jikko, mu mën koo nangul kooku ngir ànd bi mën a yàgg. Bu ko defee nag ñuy dimbalante.
Ñàkkul sax bu yàggee mu dindi ko. Su ko nangulee bu yàggee sax mën na ko
defee ñuy dimbalante ci jikko ji di ko bu yàggee dañuy dem ba li tubaab di suddee, xam nga tubaab bu waxee époux épouse, mooy ñoo xam ne dañoo épousante, mooy seen contour yi dafa nuroo.
Justement.
Loolu li koy indi mooy yàgg ànd, du tey tey rek. Bu ko defee bu dul tey mu yàqu. Ci cause yi danaa ci lim ñàkk sincérité. Léeg-léeg góor gi labat yi dana wane ci melokaan, ci tabe ak mën a joxe ay cadeau ak mën a kii loo xam ni bu demee ci biir sëy bi loolu du continuer. Bu ko defee ñàkk sincérité boobu ci balaa sëy bi, bu sëy bi ñëwee daf koy contredire, Loolu nag day continuer lam doon jëf. Loola mën naa indi yàkkeeku ci jigéen gi, mën naa yàq sëy bi. Mais ni ki noonu it wax na ko léegi ci réseaux sociaux yi, gis jigéen joo xam ne photo bi muy def ak ni muy présenté boppam ak buy génn melokaan bi muy am ba góor xemmem ko pare pour supporter ko lépp, waaye naka te bu ñu demee ba wéet ñoom ñaar, Soxna si melut noonu.
bu ñëwee daw.
Loolu problème de sincérité moom lay posé. Limoon naa lu mat 10 causes ci wàllu tas yoo xam ni tey Sénégal war nañ ko xoolaat, mooy jàngataat société bi. Soxna si wax na ko, am na ay sociologues yu ci liggéey, yaakaar naa am na étude bu mag boo xam ni ñu ngi koy liggéey ci réew mi ci wàllu famille ak fan la jëm, ay universitaires yor ko di ko liggéey. Waaye loola li mu war a refléter dëgg-dëgg mooy lan mooy situation société sénégalaise, famille sénégalaise. Bu ci boobu génnee te refléter loolu, su boobaa war nañoo mën a nag defaat ay jàngat pour joyanti ñi nga xam ni moom moo ci yàqu. Am na facteur boo xam ni rek dinaa ko tudd balaa may ñëw ci fan la tas di dagale. Mooy wàllu famille yi. Xam nga sëy Sénégal mooy suñu culture xëy na ci Afrique yëpp wala lu ci ëpp bokk ci ay dëkk. Mooy du ànd diggante ñaari nit. Dafa mel ni sëy ci sunu réew mi alliance familiale la.
Justement.
Dafa mel ni benn famille mooy dugganteeg beneen famille ci cadre sëy. Loolu nag bu amee, il faut que famille yooyu ñoom it jouer seen rôle ci li tax sëy bi yàgg. Mooy ñoom ñu jàppale ñaari way dencante yi ci seeni jafe-jafe, ci seeni ñàkk déggoo en tant que ay ndaw.
Voilà, juste na sax nekk ay xale ca njëlbeen, nekk ay xale.
Kay ba sëy bi mën a sax. Waaye bu dee famille seen bopp, ku ci nekk am na looy séentu ci beneen famille bi, nga xam ni góor gi buy wuti soxna sax, bu amul lu mu ko jox comme can du com can, comme niñ ko xamee tey ci may gu njëkk ak nangam nangam, léeg-léeg yaayam mën naa jaay ay takkaayam, mën naa dem leb sax ngir jox ko mu joxe ay millions yu bari. Ndax lan lay séentu? Mi ngi séentu ëllëg bu soxna soosu, moo xam ci mariage bi wala buy ngénte taawam wala lu ñuy toll lu ñu mel, mu yebbil ko lu mel noonu wala lu ëpp loolu. Su boobaa matérialisme bi nekkatul rek ci diggante ñaari way dencante yi, waaye alliance bu noble boobu nga xam ni moo waroon am ci sëy bi sax yàqu na, parce que ñaari famille yi seen bopp, ku ci nekk yaa ngi piège sa morom ci wàllu am-am. Loolu aussi tey ci facteur yi tas sëy yi la bokk. Tudd na ko nag, ci lay mujjee ndax bindoon naa infidélité, bindoon naa.
Amaan nañu 2 minutes rek parce que dañoo ubbi antenne bi, waaw.
Waaw, léegi kon li mu tudd ci intige ak réseaux sociaux yi moom, loolu kenn weddiwu ko, day indi ay distance ci kër yi, day yàq sëy yi. Sëy nag ni ko l'islam concevoir mooy du kaso moom. Sëy du kaso ba góor war cee faatu wala jigéen war cee faatu. Muñ la l'islam digle, waaye muñ gi li fekk mi ngi doon jaamu Yàlla, li fekk doonul xaru, l'islam digal na nit ki mu muñ. Mën naa metti loolu muñ, nit mën naa mën a muñ loo xam ne keneen mënu koo muñ. Waaye nag bu ñu demee ba sëy bi mënatul continuer, ndax ànd gi ci boppam au lieu mu nekk jaamu Yàlla léegi bàkkaar la. Ku nekk yaa ngi am bàkkaar sa morom, te ànd bi dafa war nekk ku nekk di ut tuyaaba sa morom. Góor gi di defal soxnaam li mu koy defal lépp, muy xalaat tuyaaba ji ko ci Yàlla bindal, ndax yonent bi nee na sarax bi nit def bi ci gën a fort mooy li mu jox njabootam. Jigéen ji it di jaamu Yàlla ci borom këram, xam ni li ñuy tuddee effort bu rëy bu jar bakkan ci lislaam, ci ànd ak sa borom kër àndin bu rafet, di nga ci amee tuyaaba jooju. Nga xam ni tuyaaba jooju moo war a nekk jubluwaay. Bu ñu demee nag ba mu nekk bàkkaar léegi, nga xam ne ci bàkkaar ngeen di xëy, ci bàkkaar ngeen di yendu, di xasante, di waxante lu ñaaw, mu kenn mënatu la supporter sa borom. Su boobaa nag l'islam dafay tekki sëy boobu. Gënul nag, gënul. Fi may mujjee rek mooy anecdote boo xam ni genn gone da koo dund bi muy def teesam. Ñëpp di ko wër nan ko sa yaay dafa liggéey, sa yaay dafa liggéey, sa yaay dafa liggéey. Mu wax ak doon wax ne ko waaw dëgg la, sama yaay liggéey na bu baax a baax, sama yaay jàmbaar la, waaye nag man sama papa moo gën a liggéey. Ndax sama yaay dafa waxoon xat, kenn mënu ko woon a, ñun dem nañ sax balaa suñu papa lan moo tax lii yëpp nga muñ ko ci kër gi. Mu ne waa dama ko muñ ngir bañ leen a bàyyi ak seen yaay dong. Xëy na ni ñu leen war a taxawoo, taxaw boobu mën naa manqué, xëy na keneen mën naa ñëw ci kër gi du leen kii. Moo tax mu muñ, muñ gi ma muñ ngir ngeen màgg tekki, loolu moo tax mu muñ. Mu ni moom booba lay soog a xam li papam daj ci biir kër gi. Kon góor léeg-léeg dina muñ lu bari ci sëyam ngir encadrer ay doomam ba ñu màgg, Yàlla defal leen tawfiq.
Jigéen ñi naka noonu.
Jigéen nit ñi ki noonu. Kon nañ bàyyi xel ne sëy du caaxaan, sëy jaamu Yàlla la, sëy jaamuwante Yàlla la, sëy cofeel la, sëy yërmande la. Loolu moo taxoon Yàlla sama borom yoonal ko. Waaye lii xew tey moom Tiis loolu la ci réew mi, war nañ ko jàngat bu baax. Ba indi ci ay solution.
Mu ngoog, jërëjëf, vraiment jaajëf bu baax a baax Ismaïla Ndiaye, bokk ci Congrès des oulémas, waaye tamit jaajëfal ko bu baax a baax Soxna Awa Diop. Dañu ubbi antenne bi, Abdoulaye Diop, jox kàddu gi askan wi ci 88 628 14 14 wala 88 628 14 15.
Sëy xare la, saa boo ci juree doom jam nañu la. Sëy dafa metti, waaye buñ ko mënee nan góorgóorlu sëy ngir njaboot gee. Taaru kër jigéen la, sagub kër jigéen la, magasin Yàlla bi muy denc nga ni lay jigéen ñee. Jublu leen ci sëy, ñaan Yàlla doom yi gontoo, liggéeyu ndey bala moo feeñ ci kër doom ja gontoo.
Am nañ kenn, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay ziar, bisimilah.
Seydou Nourou, maa ngi lay ziare di la ñaanal Yàlla.
Jërëjëf.
Umar Sow la Fuladu. Waaw, ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, rafetlu liggéeyu rajo Futurs Médias. Ci affaire u sëy nag, tey ñoom nga waxtaane. Wax dëgg Yàlla, sëy moom, sëy am na solo trop. Mais muñ ko gën a kii laal, muñ ko gën a yàggal. Parce que ñaari woy dencen ki dencante ñoo xam ne bokkuñu dara si laa la wax. Ñooñu bu ñu munee am doom yu barke, il faut ku nekk mu am lu ma bàyyil moroomam. Mais man de vraiment ñaawlu naa actuellement jamono yu toll ni le 20e siècle, sëy actuellement lu mu kii, puisque la plupart ay sëy meuble kii la ñu jiital. Te loolu nag, wax dëgg Yàlla, am Yàlla moo koy maye. Nit boo ko bëggee, da nga koy bëgg de Yàlla rek a tax. Léegi nag loo leen ci am foofu nag, xam nga Yàlla moo ko tudd. Muñ daal mooy lépp. Seydou Nourou, foo munta nekk actuellement si àdduna bi.
Waaye nag na ànd ak mbëggeel ak respect surtout. Ak yërëm.
Loolu laa la wax.
Ak yërëm.
Il faut yërëm, il faut ñoom ñaar ku nekk am lu mu may moromam.
Yërëm ko tamit.
Yërëm ko. Que toutes les deux côtés nag. Puisque góor am na fu mu toll foo xam ne jabaram dong moo ko mën a suturaal. Jigéen tam am na fu mu toll foo xam ne jëkkëram dong moo ko mën a suturaal. Léegi nag loolu bul Yàlla kiyee nag, Yàlla boole ñaari ñoo xam ne kii wuñu, il faut ñu jiitlante Yàlla. Ñu muñalante, ñu bañ a xool vraiment kii say meublé, say alal affaire yoo xam ne kii su amul oto, kii su amul kër gu rafet wala appartement la. Vraiment loolu bokkul si sëy suñu aada, suñu maam yi.
Minimum rek baax na. Minimum rek baax na, lu mënul ñàkk rek.
Vraiment nañ dellu tuuti si cosaan quoi. Vraiment di leen nuyu baax, di la sax di nuyu vraiment le professeur Moussa Ba, Yàlla defal ko jàmm ak njabootam.
Jërëjëf, jërëjëf. Bu dee am na keneen ku nekk ci ligne bi, Abdoulaye, ñu wel waxtaan wi.
Sëy xare la yow, saa boo ci juree doom jam nañu la. Ëmb 9 weer boot 3 at. Doom ja màgg di la jooyloo, sa xol du neex. Nga nekk ak jëkkër, nga nekk ak jëkkër, gaañi nga nekk ak jëkkër, gaañi nga nekk ak jëkkër bi la.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay ziar bu baax, bisimilah.
Alaaji, ñoo ngi lay ndokkeel de.
Jërëjëf Faye.
Fii Alaaji Xaas Mbay fii ci Mbàkke Bool.
Ñu ngi lay ziar bu baax, di nuyu waa Mbàkke Bawol yëpp.
Waa Mbàkke ñu ngi lay ndokkeel, di la ñaanal bu baax nag.
Jërëjëf, bisimilah.
Di am mbégte nag ci waxtaan bi ñu indil tey. Ndax ku ne xam ne jamono jiñ toll nii, ku ne xam ne ne sëy dina am na ay jafe-jafe. Te li ko waral lu ci bëri, man li ma ko gën a teg mooy appartement yi ak beru gi.
Matériel bi.
Ndax bu njëkk mag ñi dañ daan nekk ak seeni goro. Di leen luñutu, bu sa borom kër xëyee, sa yaay woo soxna, sa soxna ne ko: "Ah, noo fanaane démb? Naka diw, baa waxu leen, baa defu leen." Bu ko defee lu ko mën a nekk ci moom dina ko mën a wax. Waaye su fekkee da ngaa mel ne booy jaw jël sa appartement ne nongu ca kaw, sa soxna, sa ndey dikkul, sa njëkke dikkul, sa goro dikkul, sa xaritu jëkkër dikkul, yéen ñaar doom ngeen kii, lu leen jotale sax day yomb. Parce que bu la ñaanee 400, boo bañee sax mu génn nga def benn transfert sax, mu xool sa téléphone daan ne ñaan naa ko 400, transfert na 4000 wala transfert na 5000. Fekk or que nag 5000 yi nga yónnee sax ca ngay liggéey wala ca ngay defee nangam.
Dëgg la.
Kon jàpp naa ne ñun xale yi nañ delloowaat ci yarub mag ñi. Ñun dañoo am ay culture, parce que fii dañoo am lu ñu mag ñi jëmbatal. Ñu dëkk ci kër yi famille, dëkk ci njaboot gu baax. Kon xale yi nañ xool te bañ a xam ne alal sëyul, oto sëyul, kër gu ab appartement sëyul. Sëy jaamu Yàlla, Yàlla dañ koo sant pour ñu jaamu ci Yàlla. Doom bénéfice la ci. Waaye sëy moom li ko waral mooy dañoo sant pour.
Pour ñu jaamu ci suñu borom.
Dëgg la.
Góor ak jigéen. Na góor ñi gën a góorgóorlu, jigéen ñi gën a góorgóorlu. Ñu sëy te Yàlla tax.
Yërëmante.
Yàlla Papa Moustapha Diop Papis baax di ko ndokkal di ko gërëm.
Jërëjëf, jërëjëf Abdoulaye. Waaw, am na kenn ku nekk si ligne. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar.
Waaw, na nga def?
Jërëjëf waay.
Alhamdulilah.
Bisimilah.
Maa ngi tudd El Hadj Fallou.
El Hadj.
Waaw, ma ne man nag jàpp naa ne kuy tiit war nga tiit. Parce que statistique bi nga xam ne nii joxe nañ ko. À 350 divorces par jour. Soo ko multiplier par 365 jours. Yaakaar naa ne c'est des milliers.
Ba pare sax mooy lu feeñ, mooy lu ñu déclaré. Mën na ko ëpp.
Voilà, justement, xam nga loolu mooy, mais dafa am benn jàngalekat. Su ma waxee turam ñu bare danañ ko xam, ndax ci jàngalekat yi jiitu la, ku ñuy wax Aminata Sarr bu dëkk Kaolack. Daf daa wax ne tant que amuñ école des parents, école bi du normal. Mais école de ménage am na. École de ménage mooy lan? Yow ab jullit nga. Diine ni mu ko tracé leer na. Da nga ko war a jàng.
Justement.
Ki nga xam ne jigéen bi jàng ko. Ñu bañ a basé wu rek ci bon suñu ay code de la famille yi nga xam ne nii. Ah, ay noonu l'islam ñoo ñu ko tegal.
Doy na war de, doy na war daal.
Kenn werante wul loolu, noonu l'islam ñoo ñu ko tegal.
Doy na war daal.
Et puis gën naa xóot loolu sax. Ba tax na gis naa ne daal pour yëf yi delluwaat fam ne woon. Xam nga yaar moo fi nekk avant diine. Amoon na ménage traditionnel.
Justement.
Jàpp naa ne yooyu jamono divorce bi tollu toon nii. Diine ñëw réglementé ko ci façon boo xam ne jàpp naa ne moo gën a, parce que da ngay gis benn façon boo xam ne léeg-léeg nga gis jigéen di si biir ay jafe-jafe, ñu bëgg koo jàppe diine, mais loolu du diine. Loolu xam nga nag sañ na doomu aadama. Sañ na liñ ko def mu metti mu muñ ko ci coobareem.
Ci coobareem de,
waaye nekkul obligation pour mu muñ ko.
Waaye nag yenn muñ dafa ëpp de, yenn coono yi dafa doy war moom.
Déedéet, li ma bëgg a wax mooy kii muñ, l'islam forcé wu ko noonu ne ko d'accord, l'islam gërëm na lool kuy muñ. Waaye nag li nga munta muñ waroo koo muñ. Te l'islam tegu la ko.
Loolu
Aada ju rafet tegu la ko. Mais daal jàpp naa ne li jiitu mooy ñaar ñiy dugg ci li ñuy dugg ñu xam lu ko tax a jóg. Waaye matériellement ànd dund seen dundu occidental. Daanaka moo indi jafe-jafe yi nga xam ne tey moom la ñuy dund.
yëpp, justement.
Ba tax na daal dañ leen di delloowaat ci diine wala aada ji daal bo yow boo demee ba gëmatoo diine sax nga dellu. En tant que africain nga dellu ci sa aada
Au moins au moins dina am lo, wallaay dina am loo gëm au moins.
Waaw.
Dëgg la, dëgg la.
En tout cas daal kuy war a tiit war nga tiit, ndax jàpp naa ne ku nërmel famille nërmel nga réew.
Dëgg la.
Te it bu fekkee ne famille mënatut a am, réew dootu am.
Mu ngoog. Dëgg la, c'est important. Jërëjëf, jërëjëf sëñ bi. Xam naa sax Abdoulaye foofu lañ ko yemale di rek ñaan Yàlla dimbali ñu, muccal ñu ci seytaane, sëy yi di gën a dëgër, muy gën di yàgg, Yàlla musal ñu ci mu tas. Asalaamaaleykum, woy leen di ànd ak rajo Futurs Médias, xalaas du yàgg incha Allah. Jaa ngeen jëf, jaajëf Abdoulaye Diop.
Nga nekk jëkkër.